Encore ndax je pense que ni jotoon nañ ci wax ci kaaw Pape Cheikh, mu génnoon tontu, mu nekkoon jamono yoo xamante ni vraiment neexoon na trop. Mais Pape Cheikh dañ ko invité RTS.
Waaw.
Donc li nga xamante ne ni xawoon na lëndëm ci xelu sénégalais yépp, leeral na ko keroog. Ne dafa def li nga xamante moom mooy quartier général weeru koor ba mu jeex, mu dem vacances, mais doon na programme benn émission pour bu ñëwee. Naam, bi mu ñëwee, heure bu wooyee Bouba Ndour, mu ne ko dinaa revenir. Mu woo secrétaire bi, mu ne ko dinaa revenir. Donc nee na à la fin ci la gis Bouba génn, ñaari journaliste seek ko, mu ne ku bëgg a démissionner na ñëw démissionner et tout ça. Boobu looloo tax nag moom mu jóge TFM. Leeral yi ma leeral yoo xamante ni sénégalais bëggoon nañ ko xam que ni moom, à chaque fois dañ ko tegoon benn place, ñu naan ko dañ lay revenir, dañ lay revenir. Loolu noo ko jàngatee aussi? Pape Cheikh Diallo génn wax.
Waa, xam nga nan laa koy jàngatee nii.
Waaw.
Ah. Abdou Khoudia.
Waaw.
Pape Cheikh, bu neexee Bouba Ndour mu dàq ko.
Ah bon?
Waaw, ba mu koy jël da nga kaa fekk.
Déedéet.
Fi mu dem noonu naan day leeral, buñ koy jël ñun ñu foofu lañ ko jëlee. Abdou, su neexee Bouba Ndour laa wax de, mu dàq Pape Cheikh Diallo laa wax.
Donc moom nee na du xaar ñu ko.
Xaara, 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 mu wax la rek, xaar na ko fa nag. Wax dëgg Yàlla, ñoo ko dàq, bàyyiwul.
Ah bon?
Du dëgg lu mu la wax.
Neen dañ ne ko dinaa revenir lañ koy wax.
Dinaa la revenir chaque jour ngay demander kay, yow kay yow lañ dàq.
Est-ce que nekkul dafa bëgg liggéey?
Bàyyi woo, xaaral, bàyyi woo, dañ laa dàq. Ma ne bu neexee pa Bouba Ndour mu dàq Pape Cheikh, nit tey man Feeling Dakar gi bu ma Bamba jëloon àttan ma ba àttanatuma, mais lu may def? Amul droit daa xam. Mais est-ce que xam nga lan la Pape Cheikh war a seq ak askan bi te defu ko?
Lan la?
Mooy dañ maa jël ameel ma ay weer, fay ñu ma. Ñun lool moom dañ cee war a intervenir.
Pourtant wax na ci, nee na sax weer bi la jot ci ñaari salaire bi.
Wa ak lu mu munti doon, fay nañ ko rek.
Ok.
Du dëgg. Waaw, moo xam bu dee muñ temps, xoola contrat bi, su la neexee yow nga yóbbu leen ci yoon, du yegg lool ñu fay la. Yóbbuwoo leen ci yoon, mën nga leen ko am muñal. Léegi lu suñ yoon ñu ma wala dara. Dafa am lu Pape Cheikh war a xam ci Bouba Ndour te xamu ko.
Mooy lan?
Ñoom xam nga dañuy ñoddi star.
Te ñooy ñoo di star.
Ñoom Pape Cheikh ak yooyu.
Pape moom star la jëm.
Waaw, da ngay def staru Pape Cheikh.
Waaw.
Bouba Ndour du ko gis, nee ma lu tax.
Lan moo tax?
Youssou Ndour a tax. Buuba mën na dàq waa TFM gépp, seen star du ko gis.
Dégg naa.
Xam nga Buuba dafa leen waroon a nangul star gi.
Waaw.
Mais du ko nangu ndax mag ji. Saa bu xoolee mag ji, yow ku tuuti ngay doon ci moom.
Saa yu xool su ma déggee Buuba, saa yu xoolee.
Buuba saa bu xoolee mag ji, xool jabar ji, pour yow doo star. Parce que ñiy calli calli ñëpp, kenn toll ni ci Youssou Ndour, kenn toll ni Viviane di.
Dëgg la.
Pape Cheikh daa toll ni Youssou Ndour?
Déedéet.
Ci star?
Déedéet.
Ndax daa toll ni Viviane?
Déedéet.
Kii am magu star, yoroon jabaru star, yor doomi star, yow nga koy star starul, dina la baale. Bouba Ndour bu ñu nanguwul TFM ci moom, képp ku fa doon star dalay bale ba pare. Buuba dafa jàpp ni ñoom li ñuy def moom mën na ko def sax.
Lan moo tax ñu koy nangu ci moom te moom?
Déedéet, dama laa jox exemple ne la dafa am lu Pape Cheikh di wane lu xam ni bu ko lee bu doon bu xamoon li ma xam, dina xam ni bu Bouba Ndour gisul loolu Pape Cheikh yor.
Xamul valeur am, loolu nga bëgg a wax.
Waaye déedéet, booy star star lu dafa am ñoo koy wan ba pare. Buuba xam nga.
Mais Jumboy, li Pape Cheikh wax gisuma ci lenn loo xamante ne nii.
Da ngay déglu, dinaa ñëw si lu Pape Cheikh wax de, dama lay wax contexte bi xam ni Duñ juboo ñoom ñaar, si laa lay wax ba pare.
Waaw. D'accord.
Li ma la wax nii jaadu na wala jaaduwul?
Waaw.
Loolu la leen xoole sax, parce que ku wax ci ponkal yi mu ne la demal toogi. Ñi nga jàppee ay ponkal, ku ci wax, ku ci ñëw kalaame kan la la wax ni moom la joteel?
Buuba lay wax de.
Buuba, kon Buuba defu la star.
Frigo moom.
Ñeneen ñi ñoo lay gis di katti di kappi kappi sa kaw, mais Buuba ñi li loxloo nit ñi ci ñooñu loxloowu ko.
Dëgg la de.
Loxloowu ko de. Pape Cheikh da nga koy wax li ko nit ñi di gisee di lox. Buuba gi loxloowul Buuba laa wax.
Bu mel ni Pape Cheikh.
Parce que bëtu tan jéggi na meddum melentaan.
Ko damaa bëgg.
Léegi dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Bi xam nga kii nan la tuddati, Bouba Ndour dafa génn ci Seneweb wax.
Waaw.
Pape Cheikh génn ci RTS wax.
Waaw.
Léegi kan moo njëkk a génn?
Bouba Ndour wax na.
Pape Cheikh.
Mais bi mu naan fayuñu ko.
Yaa njëkk a génn. Waxa rek. Moom mu tontu la. Yow nga demaat RTS wax. Diggante bi Bouba Ndour waxee ba léegi ak Pape Cheikh bi mu waxee. Léegi Pape Cheikh day yee benn coow bu xam ni commencement wax ji RTS la koy commencé, jeexalee jee ko ci seenam.
Youtubeur la. Day YouTube, day YouTube.
Ah bon?
Youtubeur la. Yëfi YouTube lay def nii di. Yëngal kaas yi, affaire yi jóg, ku nekk di la taf tafee, nga génn moonte say weer di mele si ku mel ni jaanu ñàngoor nekkee saar. Du nii.
Sa diggante ak Pape dinaa xool lan la.
Waaye du dara, man def sama gaañ la, mais man boo ma waxee non, dama non, man nag nii laa mel de.
loolu boobu
Boo ma laajee sama xel laay wax, damay analyser rek.
Ok.
Man aw ma kii wala kee de. Wax dëgg Yàlla. Yàlla na Yàlla doon sama xarit ak dëgg. Dama lay wax rek. Bu entre coow lool looloo koy jeexal. Ba pare TFM dafa am benn affaire bu fa jiitu bu yàgg, te ñoom dafa am benn dëgg bu fa doon jame. Au lieu que ñoom Bouba Ndour seppi ko, seppiwuñ ko.
Mooy ban dëgg?
Moo leen indil problème bii.
Mooy ban?
Da ngay gis ko xam ne mën naa démissionner sax, mais day am rancune, du ma démissionner, ñii dama leen di bàyyee affaire bi pour gën leen a sonal. Buñ daan def émission, kii day yéeg gërëm Buuba, kii yéeg gërëm Yuusu, kii yéeg gërëm Njaga, kii yéeg gërëm Biraan, kii yéeg gërëm maire bi. Mais gërëm-gërëm yooyu tamit benn nit, est-ce que war na?
Déedéet.
Ba pare damay wax ni Youssou Ndour bi muy lijjanti ji TFM, xam nga lu ma la wax, ñoom ñëpp fan lañ newoon? Fan lañ newoon laa wax. Bi Youssou Ndour di dem ci àll bi di def tournée, di bàyyi njabootam ginnaaw, di bàyyi ay soxlaam ginnaaw, bàyyi ay xaritam ginnaaw, ba lijjanti loolu yëpp ba teg ko. Léegi ay xale yu tuuti nekk fa di xuloo, di werante, di dem ci télé yi, di xaaw yi suturaam, ndax rafet na?
Déedéet, dëgg la de.
Ñoom ñëpp boo leen dajale woon, munuñoo mel, munuñoo def li Youssou di def ci lii ñu nekk ay werante.
Te doo ko dégg mukk mukk wax ci.
Dama ne ñii ñëpp boo leen dajale woon, munuñoo def lu Youssou Ndour di lu Youssou Ndour def ci lii ñuy def di werante. Waxa rek, alali jàmbur la ñuy werante nii di.
Alali jàmbur.
Boroomam ni tekk, Youssou di leen xool. Xanaa ñoom waroon nañoo xool ci Youssou seen yaram daw. Waxa rek. Moom mi wër fépp mbalax fa ñëw, ngeen téye ko di ko mbalaxee ay wax.
Baat day xaw a jikki.
Waxal. Bi Assane Thiam di kot tama ji, Mbaye Gueye di tëgg sabar gi. Yaa ngi dégg. Pa Moussa di tëb di périer fee, Youssou di way bay ñaq tooy xep, sarbet bu nekk ñu indil ko ko muy fomp. Foo nekk du yaa ngi tëdd sa kër. Mu ñëw créer TFM, ngeen def ko xulookaay. Lii jom la.
Absolument.
Jom la.
Dëgg nga wax de.
Waxal. Ba pare ku ci créer ji télé mënoo créer lu mel ni TFM.
Mais Pape Cheikh absence am.
Doo ma déglu waaye sa waay.
Mooy jumbo bi nga ko wax.
Xoola, ma wax la benn affaire. Non, xaar tuuti, xaar tuuti, xaar tuuti, dama lay wax benn affaire. TFM nag yàgg naa dox te Pape Cheikh newu fa. Dolli na nag, dafa ñëw dolli.
Dool na, waaw.
Waaw, xoola, dafa ñëw dolli, mais bi ñuy commencé. Bi ñuy commencé TFM kenn du Kouthia.
Loolu dëgg la, d'accord naa loolu.
Waxal.
Kenn du moom, waaw.
Waaw, mais tey lu sotti am borom.
Kouthia moom kenn du moom.
Am na wala amul? Moo fa njëkk a nekk ca rajo ba di lu ne mu dugg ci. Di bëgg nit ñi déglu ko, jaay carte yi fu ne mu dugg fa. Ba télé bi taxaw. Am na wala amul?
Tout à fait.
Ñu dem ba mu yàgg, ku mel ni Amina Poté aussi ñëw. Tey ñoom moo leen neex ñu dem recruter ji ay nit, mais ay ponk lañ fa woon. Waxal.
Waaw, yu
Ba tey koo fa mën a indi tey, Pape Cheikh jàmbaar la, mais mënul Amina Poté. Amina tamit da daan indi public, Pape Cheikh di indi public. Am na wala amul? Mais dama ni yu demee nii bu amatee ci kër, ñu rafetal ko moo gën. Ay diw daf maa woo, ma woo ko ne ko damay ñëw, mu ne ma doo ñëw, xaaral ma wax kee, mu ne ma xaaral ma wax kee, mu ne la xaaral. Loolu mooy dàq nañ la, doo am jom dem sa yoon te ni miig.
Def na ko de.
Defu ko de, dakaa boolee ki wax. Man dama émission nii. Boo ma nee émission ma ñëw nga tardeel ko. Comme nii nga tardeel ko. Suba ma ñëw nga tardeel ko, ginnaaw suba nga tardeel ko. Bi ci tegu xam nga nan laa lay def?
Mooy?
Doo ma gisati. Ba feneen xamee ba léegi kenn daa sonn.
Def loolu.
Defu ko di moom dafa fu mu toll nii. TFM la jël def ko arme pour xeexe ko pour dem feneen. Pour man ay kóllëreem lañ na rafet. Ku mu xam tey bay jàppanteeg moom TFM joué na ci.
D'accord.
Gis nga li la TFM war a jox.
Waaw.
Est-ce que xam nga ñi nekk TFM waruñoo xool lool, mais war noo xool li la TFM def. Am na ñu wala li la TFM war a jox, lim la defa ko ëpp fuuf, mais dañ laa war a fay. Mais tamit na rafet. Ay Buuba nii, Ay Buuba daa moom télé bi ba Yuusu di mbalax fu Buuba nekk jaaxaan fii ni lanjang ni xol bu dog. Fekk Buuba Nduur ni koy gis noonu nga ndam star la de, moo yàq staram, parce que waykat boo gis Youssou Buuba Nduur joué na si carrière am.
Waaw, vraiment.
C'est que li lekk personnalité Buuba mooy ñëw gi muy ñëw ci télé bi di mbapp mbappi, moo lekk personnalité am Buuba.
Warul woon ñëw ci télé bi.
Mooy bu ñëwul woon ci télé bi, Buuba fu mu fël nga daw seetaani ko. Fekk sénégalais boo ñëwee di wax, day am ñu ànd ak yow, am ñu la contre. Contre contre yooyu moo dem ba bëri contre Buuba ba deseetul ñeex nga ama la. Nga ama nii. Yow dama ni xoola bu li Pape Cheikh di jaay, Buuba da koy incarné. Moo tax defar diggante boobu day xaw a jafe. Li ma la wax, analyser ko.
Dëgg la de, ni nga ko waxee moom vraiment.
Pour defar ko, lu ku lay wax li ma la wax nii dafa am.
Day compliqué vraiment.
Defar, xoola, defar seen diggante du yomb. Del xool, Buuba day dem di boole Pape Cheikh di wax rek fii ba suba. Duñ ànd parce que Buuba li ngay jaay noonu du ko gis. Mag jeeg jabar jee tax loo fa indi ci star xoolu la. Du la xool.
D'accord.
Kereekatu star kay ke faalewul star. Man de ba ma yoree sama tur dama daan dugal nit muy reewantu, bala ngaa ñëw ma wut ko la remplacer.
Teg ko ci suuf.
Loo bëgg da ngay Yàlla wala yonent bi. Loo fi gis lu magam rek amoon na fi lu ndawam bi. Waxa rek. Ah waaw, yow tam.
D'accord. Jimbori, loolu am na solo bu baax, mais ci kaw Pape Cheikh ba tey, parce que bu mu génnee ne fayuñu ko.
En tout cas wax naa la dara, day tontuwaate, dina la tontu.
D'accord, amul problème. Mais lépp rek ci li nga xamante ne moom la ñuy wax, ci loolu la ñuy waxtaan. Bi mu génnee doon wax loolu, ñun aussi ñu commencé cee wax.